أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ورضي الله عن قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين، أعني به شيخنا التيجاني الذي ساعت طريقته بين البرية برهان البراهين. ورضي الله عن خليفته حامل لواء طريقة التيجانية في الديار السنغالية مولانا الحاج مالك سي ابن عثمان تاب عليهما الرحمن، وعن جميع الأسرة المالكي التيجاني. اختصارا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki àddina bi, mbokki internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi yépp, jiital ci Serigne Babacar Mansour, xalif général de Tidiane. Ñu koy ñaanal Yàlla ak mboole mi rakkam, Yàlla na Yàlla dolli leen taxaw. Ñu ngi def nag loo xam ne daanaka sax bëgguñu ko woon def, waaye benn saay-saay, benn kàccoor boo xam ne xool na, xool, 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 vérifier, vérifier, amul lu mën a jamee Cheikh Al Hadj Malick. Mu jël lenn ci baytu Cheikh Al Hadj Malick, tuumaal ci lu maam Cheikh Al Hadj Malick waxul. Mu di Omar Sall, ne sunni yu la, nee na ci salaf saalix yi la bokk. Yaakaar naa bu nekkoon sunni yu wala mu nekk bokk ci salaf saalix yi, gëstu mbiru Cheikh Al Hadj Malick yi tamit aliwaam gudd, waaye moom ci boppam tey wan nañ ñu ferul ijji. Kon moom li mu mës a jàngale yépp ay taasub la, ay xuraafaat. Moom wane na ni kenn sóobu ko, wane na ni amul benn leer ci Yàlla, te moom it wane na ni buggul yeneen ci Yàlla Muhammad, wane na ni moom réere na Seyduna Muhammad. Ndax yaakaar naa ni ku xam daraja yeneen ci Yàlla Muhammad nga bugg ko def nit dong dong, nit rek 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 rek, kon boobu réere nga yenent bi. Ndax moom law naasabat xadruhu ayatu azaman ah yasmuhu xiina yudaa daari sa rimami. Mu def nag benn wiiri wiiri ci wa innahu is arada allahu nashatana abaana min nuurihi nuura nabiyil alami. Te loolu xadis la, yenent Yàlla Muhammad moo ni ana min Allahi wal muminuuna minni. Yenent bi moo ne man ci Yàlla laa jóge. Léegi nag moom li ko yéem abaana min nuurihi, li ko yéem Yàlla leeralee na ci leeram. Moom mu waroon laaj ban leer la Yàlla jël. Kon bu ko xamul li Sëriñ Babacar di wax naan wana sabta fi arasaatiha xiya mabdiyan innal xawaamida mil ab sibiyaan. Ñoom xam-xam yi ñuy tiitaroo ak di ko bàkkoo ñoom, tey boo ñëwee ci kër Cheikh Al Hadj Malick, ndongo bu ndaw bu tuuti, man Maodo Gaye mii, li ñuy wax lu may fowee la ci wàllu xam-xam. Moo tax nit bu ñu la sóobul rek wala boo amul sëriñ rek nga weddi mag ñi, pour nga am leer ci yeneen Yàlla Muhammad du yomb, te moom loolu moo ko dal. Waaye Cheikh Al Hadj Malick li mu wax xadis la. Problème bi mooy Al Hadj Malick mësul wax ba léegi waxuwul, dund na 63 ans dem barzaq, ba léegi Maodo mësta wax waxi boppam. Xilaasu dahab bi mu jamee Al Hadj Malick, xilaas bayit bu ci nekk ay alxuraan la, bayit bu ci nekk xadisu Seyduna Muhammad la. Référé ko ci Buxaari di saxiix, référé ko ci Muslim di saxiix, muy saxiixayni ñi nga xam ne ñoom ñaar dañoo dogg ni seen téere bi duñ ci def benn xadis boo xam ne wéerul. Ci la Cheikh Al Hadj Malick référé woo ci xadis yi mu doon indi ci xilaatu dahab. Léegi nag pour mu tas xadis bi yeneen Yàlla Muhammad wax ni ana minallahi wal muminuuna minni, mais naka la yeneen bi jógee ci Yàlla? Bu fekkee loolu dalaa jaaxal, da ngay taxaw ci sa télé, ñi ngay jàngal wër la, nga posé waa kër Alaaji Malick lu tax Maodo ne abaana min nuuri yi, ñu wax la ko. Mais bul tuumaal Cheikh Al Hadj Malick mel ni Cheikh Al Hadj Malick moom quelqu'un la koo xam ne amul benn njaboot ci réew mi. Cheikh Hadj Malick dafa ne abaana leera leena min nuurihi, ci leera moom Yàlla. Yàlla jël al anwaar asamadiya bind ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom Yàlla xamoon na ni kii mu yónni warul soxlaal kenn, waaw, ndax ku mu soxlaal bis dina ñëw nga ne ko yow xanaa sa Yàlla ji kon yorul dara. Moo tax mu jël al anwaar asamadiya, mu jugee ci baatu samadaniya, Ñëpp soxlaal yeneen bi te yeneen bi soxlaalul kenn. Ba ci yéen bu ngeen di ñaan, yéen a ngi ñaane ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu la Yàlla xamoon. Moo tax Cheikh Al Hadj Malick wax ni abaana min nuuri nuura nabiyil alami. Kon dangaa réere Cheikh Al Hadj Malick, waaye Maodo du kuy jël palaasu Yàlla di fa teg rasulullahi, du kuy jël palaasu Cheikh Tidiane di fa teg Seyduna Muhammad. Ba ci moom ci boppam, boo xoolee ay mbindam, abdun zalilun faqirun qaasiun wajilun zu jazain asifun, yallahu yallahu ilayka madal yada rajaa maghfirati habli musamahatan, yallahu yallahu tamawajal baxru baxru zanbi yaa siqati. Lan mooy bàkkaaru Alaaji Malik ak Maodo? Ban bàkkaar la ma sa def? Kon boo xamul da ngay laaj. Yaa jàng ci Alxuraan, Yàlla wax la fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. Yow nag bokk nga ci ñi nga xam laa yaalamuuna wala yasaluun. Kon doo dañ di réer. Cheikh Hadj Malick nag ku ko jam doo naani, ndax am na fi njaboot yu pànk, njabooti boppam bu ñu waxul, njabooti ruuxam dañu wax, te ñun ci njabooti ruuxu Cheikh Al Hadj Malick la ñu bokk. Kon ñu xamal la ni ki ngay tuumaal daa wax ni yenent Yàlla Muhammad mooy Yàlla, Cheikh Al Hadj Malick mosu koo wax, njabootam mosuñu koo wax. Li la jaaxal mooy wër nga mbooleem ñi nga xam ci sëriñ, dérapé nañ ci seen bind wala ñu waxal leen loo xam ni xel nangu ko. Waaye fa lillahi alhamdu wa shukru, Cheikh Al Hadj Malick munzu xayaatihi wa baada xayaatihi wa bi mu nekkee ci raw doom bi tedd bële, boo ko bëggee waxal sax lu amul, sa ruux moo ko dul nangu. Ndax Cheikh Al Hadj Malick nëbb ñëpp boppam, jeex tàkk ci Yàlla, dem ba mënatul feeñ fenn fu dul ci ruuxu doomu aadama yi ak ci xol doomu aadama yi. Kon ñu ngi lay wax ni da nga juum. Bu ko defee nag, boo gisee sama vidéo nag ak sama waxtaan, nga génn nga ne yow yaa xamul woon li Cheikh Al Hadj Malick wax. Kon ñun xamal na la li Cheikh Al Hadj Malick wax. Te boo xoolee chapitre bi njëkk ci Xilaasu Dahab, chapitre bi xaqiqatul ahmadiya la, ci la ci Cheikh Al Hadj Malick jàngale. Xaqiqatul muhammadiya, ci la ci Cheikh Al Hadj Malick jàngale. Lépp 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 science la, lépp lépp médecine la, lépp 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 Cheikh Hadj Malick dëxëñ ci xam-xam yoo xam ni tey bu ñu la soobul mënoo xam lan la Cheikh Al Hadj Malick bëgg jàngale. Jaalana allahu min allazina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana. Jaaraama Cheikh Al Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.